Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen beneen yoon ci histoire bi war a nekk fukkeelu xaaj. Gannaaw ba nga xamee ni Amal nee na tegg tànkam buntu kër Monsieur Khalil, li ko xelam joxoon mooy na delluwaat gannaaw, génnaat ci li nga xam ni moom la engagé. Sauf que xel bi dafa dem ci li nga xam ni moom la ko papa ji waxoon jamono jëmi tàggatoo ak moom, te mooy dénk naa la Yàlla mi nga xam ni loo ko dénk mu dénk ko. Loolu waral Amal amaat xel mu dal, daal di ñaan ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma defal ndam jamono ji ma fi dugg ba keroog ma fi génnaat. Amal daal di ne dugg si kër Monsieur Khalil bi nga xam ne foo ko natt ci ngandaay rek weesu na ko. Fi muy romb ñaari mil yu ko seq, ñu ngi ko décoré décoration boo xam ni moom rafet na trop, ak it bagage yu immeuble yoo xam ne cher na lool, ak ay tableau d'art yoo xam ne dafa extraordinaire, rare trop. Taxul nag Amal gëstu ci benn yoon xool ci dara. Mi ngi doon fixé rek jëmm ji nga xam ne moom la gis mu taxaw ci digg kër gi di ko xaar. Mu doon jëmm joo xam ni dafa raklu trop. Finalement Amal gise nag Monsieur Khalil mi nga xam ni moom la daan yàgg dégg ci papaam, yàgg dégg bëggu kilifteefam ak jiital gi nga xam ne moom lay jiital ay intérêt personnel am ci kaw principe bu nit ñi ak it seeni kaw sentiment. Ba mu agsee ci kanamu Khalil nag, dafa mel ni koo xam ne làmmiñ bi dafa fasu, mënu ko sax nuyu. Agsi na rek taxaw sëgg, commencé di xool ci suuf. Alors que moment boobu moom Khalil mi ngi xoolaat Amal li ko jàngat. Mi ngi wax ak boppam moom Khalil te naan: ah, mi ngi rafet trop de, donte nag laalu dara lu bokk ci maquillage. Yéreem yi jot yi mu sol ak muuraayam bi moom dafa mel ni rek daf koy gën a dolli taar. Kii daal jàpp naa ni dina war a mën a amal li ñu bëgg. Mu siggi xool ko ne ko: mbaa sa papa wax na la mariage bi lu ko waral? Amal moom mel ni koo xam ne dafa xaw a tiit, mu ne ko: waaw, wax na ma ko. Khalil na ko: très bien, donc nag loo fi yàgg rek yaa fi yàggal sa bopp. Loo gën a gaaw dimbali Moussa Adil mu gaaw tene rek, dina tax nga gën a gaaw mën a dellu seen kër. Donc nag il faut nga xam ni da nga soxla pour gagner temps. Amal yëngal bopp bi, jublu ko wax waaw. Khalil na Amal: jamono ji nga xam ne nag yaa ngi def sa liggéey, li nga xam ni moo la fi andi, li ma bëgg nga bàyyi ko xel rek mooy nga xam sa wàccuwaay, sa dayo, xam wàccuwaayu Adil, xam ni bokkoo leen. Wax jooju daal dinay metti Amal trop, mais nag Amal teg ci tànkam rek, waxul dara, yëngal bopp bi, jublu ko wax waaw. Mais Khalil dal gi nga xam ni moom la gis ci Amal ak tey gi dafa waraloon mu xaw a ragal ci ne Amal dina mujj ak Adil foo xam ni du ko gënal moom Khalil. Loolu waraloon Khalil bëgg a profité jëm Amal ci ay kàddu yoo xam ne du ko fàtte mukk. Mu ne ko: li ma bëgg nga xam ko ci teel nag mooy Adil moom benn jigéen dong la mus a bëgg te moom lay mus di bëgg, te mooy Basma. Fii nag da nga fi see si benn temps bu gàtt boo xam ni Adil daf la fi soxla comme ni malade di soxlaa garab. Bu wéree rek dalay bàyyi. Loolu moom bu si am benn xel ñaar. Wala sax moo wax la ko ci waxin bu gën a leer, bu wéree dalay def comme ni ñuy def xottu garab, te mooy bale sànni ci biti. Ma leer na? Amal bësanteeg boppam bu baax a baax, bësanteeg ay rongoñam, parce que kàddu yuy doy du yooyu ñu ko wax metti na ko lool. Waaye nag fexe na ba sottiwul benn rongoñ. Mu siggi xool Khalil ci ay bët, mel ni daf ko bëgg a wax ni la ngay xalaat ni nekkuma ci, doxuma ci. Mu ne ko: waaw, leer na, dégg naa ko. Khalil na ko: très bien. Boole ko ak kenn ci liggéeykat yi, ne ko yóbbu ko woon ko néegu Monsieur Adil. Mu dem bay dem, moom Khalil ne ko: li ma la waxoon rek, loo fi yàgg yaa fi yàggal sa bopp, il faut que nga gagner temps. Wax ko loolu ba pare génn dem liggéey. Amal ànd ak ki ñu ko boole loon, ñu dem ba buntu néegu Monsieur Adil. Kooku fëgg, tijjil ko, ne ko: dalal ak jàmm madame, fii mooy néegu monsieur. Amal daal di noyyiwaat nooyi bu sori, nooyi bu xóot, dugg ci néeg bi. Néeg baa ngi leen dem crise. Adil moom mi ngi toog ci chaise pousse-pousse am, nekkee ci kanamu fenêtre néeg bi. Malgré que fenêtre moom ñu ngi ko tëj, waa ci rideau bi amul dara loo xam ne mooy leer ci néeg bi. Amal dox nànk ba ci wetu Adil, nuyu ko. Adil gëstuwu ko, fayu ko, lijjantiwu ko. Amal xam ne Adil mii jëmm ji doo nga fi nekk, waaye xel me xol mi moom sori na fi trop. Mu yend fa bëccëg bi yëpp, gis nit ñi moom dañuy jaabante ci néegu Adil rek, ak docteur yi di ko toppatoo pour mu lekk, ak it di ko toppatoo pour mu faju. Gannaaw quelques jours yoo xam ni Amal am na ko ci kër gi te routine Adil moom dara changé wu si. Bu ñu xëyee suba teel, am ñëw jël ko yóbbu pour mu sangu. Bu ñëwee ñu teg ko ci chaise pousse-pousse bi, ñeneen ñëw indi ndekki bi. Ñi nga xam ne nag ñooy indi lekk bi moom dañuy wax ba sonn pour Adil lekk, waaye rek day mel ni ñoom statut la ñuy waxal. Sauf que rek yenn saay papa ji ndaw ji Khalil moom dina xam nu mu ciy duggee, parce que moom mën na wax ak moom ba Adil mën a nangoo lekk tuuti. Buñ paree, docteur yi ñëw tamit, ñu jaar ak moom même ci paj mi, wax ba sonn. Amal nag moom loolu yëpp mi ngi doon am ci kanamam, mii jaaxle loolu ci Adil bi nga xam ni ak dëgër bopp gi nekk ci moom.
Mel ni rek koo xam ne dafa dogg pour rey boppam ci ñàkk lekk gi nga xam ni moom lay ñàkk lekk, ak it ñàkk faju gi nga xam ni moom lay ñàkk faju. Boole ko ak néeg bu lëndëm bi nga xam ni fa lay nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg du ko génn benn yoon. Loolu yëpp nag taxul woon mu xaw a metti ci Amal, ndax Amal naka la agsi rek gis Bahja, daf ko daal di bëgg fa saasa. Bahja tamit daal di takk Amal lool. Li nga xam ne Amal nangu ko woon mooy Bahja bàyyi biñ ko daan bàyyi ci néeg bi nga xam ne dafa fees dell ki matériel médical. Buñ fàtte ni Bahja ba muy soog a judd daf feebaroon, loolu waraloon mu doon faju. Amal nag moom d'accord na ci paj mi, waaye nag li mu d'accordul woon mooy ñu koy bàyyi suba ak ngoon mi def comme papa ji, nekk ci néeg boo xam ne moom ay matériel médical doo nga fa nekk. Li mu daan def mooy lu dul heure faju daf koy génne. Li nga xam ne nag moo doon gën a neexal nekkinam ci kër gi moom Amal, doon ko gën a may courage, mooy relation bu dëgër boo xam ne daf ko amoon ak képp koo xam ne day liggéey ci kër gi. Bu xëyee suba teel day dem ci waañ bi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey ci wàllu waañ bi. Buñ paree mu jël séddale képp ki liggéey ci kër gi, ku soxla café mu jox la, ku soxla tee mu jox la. Amal fexe na ba amal ambiance ci kër gu mag googu nga xam ni amal fa ambiance lu jafe la loolu. Waaye nag li nga xam ne moo ko fi indi moo fay devoir am te mooy Adil, mun ta changer ci moom lu toll ni li wee di dee ci baaraam. Ñu xëy benn jour suba teel, Amal toog ci waañ bi ak waa waañ bi, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci waañ bi. Amal a ngi absenté di xalaat xalaat yu sore sori. Jékki-jékki ku mag si mbooloo mi nga xam ne mooy seen chef daan na ko: "Waa Amal, lu xew, looy xalaat, la moo waral sa absenté bi?" Amal na ko: "Ah, man de dama jaaxle ci monsieur Adil rek, dama ko yërëm, ni muy dundee dafa metti torop." Am ci mbooloo mi kenn ku ne: "Ah, moom da jarta yërëm, li ko dal nii moo ko teg boppam de, lim daan def moo ko wuyu si rek, topp xale yu jigéen ñi di leen fooye, war a sant Yàlla ci gannaaw bu mu takkee jabar, waaye defu ko." Ki nga xam ne mooy seen chef teg lim yoroon ci loxoom ne leen: "Dëgg la de, monsieur Adil moom bari na ay njuumte lool, te it ay njuumteem kenn mënu ko fàtte, kenn mënu ko jëlale. Ni mu meloon ak jigéen ñi moom umpul kenn, ñëpp ko xam. Waaye nag malheureusement loolu nag Basma moo ci responsable, Yàlla na ko Yàlla yërëm." Loolu doon mbetteel ci Amal ak képp koo xam ne mi ngi woon ci jotaay bi jamono jooju. Ñoom ñëpp ànd xulleendoo kooku ndax wax jooju nga xam ni moom la wax. Mu ne encore: malgré Adil di mën a foo lépp, li muy mën a caaxaan lépp, xanaa nag yéen tamit loo leen di ñàkk mën a seetlu lépp, doo leen mën a seetlu woo leen ba ñuy soog a jóge leen demee li nga xamee ni noonu la Adil daan ànd ak moom, di jéem a dund ak moom dund bu romantique, as tuut su ne rek mu indil ko cadeau, ak it kàddu yu neex yi nga xam ne ñëpp daan nañ ko déggal suñu bopp, ak it tamit ñàkk génnam gu bari gi nga xam ni doon na ko def, ak it jëflante bu ñagas bi nga xam ni moom la Basma daan jëflanteel ak moom. Lii moom xanaa loo leen ñàkk-ñàkk seetlu, xanaa doo leen mën ni seetlu woo leen ko. Ñoom ñëpp àndandoo ne ko: "Waaw waaw, wax nga dëgg de." Mu ne leen ni moom dafa doon def lu mu mën pour jéem a jege Basma, waaye rek mu mel ni Basma moom daf koy pousse pour mu sori. Te nag dëgg neexut, ku mel ni Adil nga xam ne dafa teel a ñàkk papaam ak yaayam fekk mi ngi nekk xale bu ndaw, kooku dafa soxla koo xam ne daf koy soutenir bu baax a baax, nekk ci wetam côté yëpp. Moo tax bu mu ko gisulee ci biir kër gi, c'est normal nag mu dem uti ko ci biti. Mu noppi tuuti, moom nga xam ne moo doon wax, moom mooy ki nga xam ne mooy njiitu ñi liggéey ci waañ bi. Ba yàgg mu sëgg di waxee waxinu koo xam ne dafa am lu ko metti. Ma ne leen malheureusement amul koo xam ne moo koy dëpp ci wàllu diine, te it amul jabar joo xam ni moo koy soutenir, féete ko côté yëpp. Moo tax nag c'est normal mu dund ci ay njaaxum ak njuumte. Amal nag kàddu yooyu mu dégg daf ko frappé trop. Journée bi yëpp fu mu toog daf koy teewlu. Bañ demee ba guddi, mu gis ñiy jël Adil ci chaise bi di ko tëral ci lal bi, mu mel ni rek néew boo xam ne dañ koy tëral pour préparer ko. Bañ xëyee ci fajar ga, gannaaw ba Amal jullee fajar ba pare, mi ngi toog si jaadaam di xool Adil fi mu tëdd. Ma ngay wax ak boppam moom Amal, te naan: "Kii de maa ñëw pour war ko yëkkati wàcc ci mbaaxu Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sama yaay, malgré que muy feebar, feebar bu lu muy metti metti, tëlewuma benn yoon ci delloo ci moom courage ba mu ngi faju si jàmm ak salaam, parce que dama gisoon ni loolu sama wareef la. Te it am naa lu ma leer ni su ma xoolee noonu bët boobu ak Adil, Yàlla dina ma ci fay. Kii man maa sëy ak moom te kenn forcé wu ma si, man maa tànnloo Yàlla tourné sukkandiku sama kaw bëgg-bëgg sëy ak moom. Li ma war def nag mooy dama war a ànd ak moom ànd boo xam ni Yàlla rek laa si seet, ànd ak moom ànd boo xam ni day nekk en tant que àndinu jëkkër ak jabar, bañ a ànd ak moom ànd boo xam ni day mel ni garab ak malade, comme ni ko Moussa Khalil waxee. Moo tax ni may def mooy dinaa sàkk yool, dinaa sàkk ngërëmal Yàlla ci na nga xamee ni moom lay ànd ak moom. Moo tax it nag gannaaw bi si tey dinaa changer bu baax a baax ànd bi nga xam ni moom lay ànd ak moom."